Amis internautes de Thiès Info, bonjour et bon réveil matinal. 66 at bi Sénégal moomee boppam, muy maanaam fête de l'indépendance, ñu koy màggal fañ koy màggalee di fii ci diwaanu Thiès, ci teewaayu ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye laata ñoo wax ci fête de l'indépendance boobu nga xam ne ni ki démb def nañu retrait flambeau yi, ni ki démb itam njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina janoo ak askan wi, muy nañ koy defee veille 4 avril bu nekk, maanaam 3 avril bu 20 heures jotee. Moom njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu dellu siwaat ci poñ yu bëri, bokk na ci tension bi nga xam ne moom moo am foofale ca UCAD. Njiitum réew mi nag di xam ne jàmm nag lañu soxla, ba tax na nag wax na itam ci li nga xam ne moom mooy assise bi nga xam ne war nañu ko amal. Yemu ja àdduna itam ci li nga xam ne moom mooy ñàkk gi, maanaam ndóol gi, mooy les couches plus vulnérables. Njiitum réew mi itam Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na kàddu yoo xam ne itam moom itam daal dina leen koy dénk. Ba mu jógee ci li nga xam ne moom mooy discours bi nga xam ne amal na ko niki démb, ñëw na teew fii ci diwaanu Thiès, askan wu ta bëri lool, mbooloo mu takku daal di koy tertu, tatagal ko, muy koy rafetlu bu baax. Waaye ki nga xam ne itam moom mooy le maire de la ville de Thiès, docteur Babacar Diop, di rafetlu bu baax a baax moom itam taxawaay gi nga xam ne rek askanub Thiès taxawee nañ ko ngir tertu ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom niki démb nag ci retrait flambeau yi jël na kàddu, moom njiitum réew ma Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaaxaat bu baax a baax, waaye kañaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu way takk der yi. Ñu teewlu ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ngi noonu, mbooloo mu takku moom moo teertu ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii ci capitale du rail, maanaam Thiès. Kay na ma leen ko junjee sànq rek, moom njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ay kàddu kañ ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sunu way takk der yi, muy maanaam les forces de défense et de sécurité. Ñu teewlu ay kàddoom.
Fépp fu ñu mën di nekk, ñi ci dem barsàq, ñu ngi leen di ñaanal, di leen fàttaliku. Ñi ci dem ba laago ci, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen sacrifice bu ñu jox réew mi. Ñi nga xamante ne liggéey nañ ba dem ci retraite, fu ñu mën di nekk, nañu xam ne que Sénégal amal na leen njukkal te duñu leen fàtte mukk. Waaye bés la tamit ngir ñu xool suñu ëllëg, ndax indépendance daf ñuy jox possibilité wu tànn suñu yoon, waaye possibilité tamit assumer responsabilité wu xàll yoon woowu ak ngir fu ñu bëgg a jëm ëllëg ak lu ñuy waajalee génération yi di ñëw. Bés la tamit ñu xam ne lii nga xamante ne àdduna yëpp dañu koy ñaawee, muy jàmm gi am ci biir Sénégal ak booloo gi, ñun ñi fi nekk tey suñu responsabilité la ñu perpétuer ko ci diisoo, ci waxtaan, ci pencoo, ci li nga xamante ne ñun ñëpp a ko bokk te mënuñu koo seddoo, muy Sénégal. Bés la nag boo xamante ne saa yuy jotee dañuy taxaw jaajëfal bu baax a baax a baax les forces de défense et de sécurité, toutes sans exception, quel que soit seen grade. Ñu xam ne seen taxawaay ci li gis nañu tamit cër googu lañu leen jox bitim réew, ndax ñu ngi joxe seen xam-xam, seen taxawaay, seen njàmbaarte fépp ci biir àdduna ngir jàmm dellusiwaat. Kon amuñu seen fay. Kon nañu xam ne que respecté nañu leen, nañu xam ne que fonk nañu leen, nañu xam ne que may leen cër gi tax ñu taxaw seen wet ci lépp loo xamante ne jumtuwaay la gu ñu soxla ngir seen liggéey gën a mën a ñoŋ. Ñu xam ne tey ñun ñee leen di toojal, di leen ñaax bu baax ci lu ñu nekk. Ñu xam ne Sénégal amel na leen njukkal. Sant nañu leen bu baax, gërëm nañu leen bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ki ngeen teewlu rek di njiitum réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci fàttali rek ni ki démb la agsi fii ci diwaanub Thiès, mu dal foofale ca gouvernance bu Thiès. Mbooloo mu takk rek, ni ma leen ko waxee, ñoom ñoo génn ñëw tertu ko. Ba tey ci fête de l'indépendance bi nga xam ne fas yéene nañ ko màggal ni ki tey, muy 66e anniversaire bi nga xam ne Sénégal moom na boppam ak léegi. Bu ñenn ñi bëggee nag, ñeneen ña nag ñoom daanaka dafa mel ne danoo mer, ndax maire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yenn gox goxaat, muy maanaam ci commune yeeg communauté rurale yi, ñoom danoo mer ba daal di futtu, ndax nag ñoom jàpp nañ ne kenn invité wu leen, te nag 51 carte rek nga war koo génne ngir mën a invité ñi nga xam ne ñoom ñooy maire yi. Nag ñoom jàpp nañ ne dara nekku ci, maanaam mënoon nañ leen a boole ci li nga xam ne nag moom mooy organisation bi. Ñoom nag lu ni mel lañu daal di xamle. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal di doxantu ba fa nga xam ne rek moom mooy Mbour. Mbour nag, ki nga xam ne moom mooy ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko mu nga fa woon niki démb. Moom ilimaanu jëwriñ yi nag Ousmane Sonko nag mu nekkoon foofale ngir tëj teg li nga xam ne moom mooy semaine de la jeunesse foofale ca Mbour, ci kanam mbooloo mu takku nga xam ne rek ay ndaw lanu, ndaw yu bàyyeekoo ci 10 région wu Sénégal ak ñeent. Moom ilimaanu jëwriñ yi nag, ba mu yëkkatee kàddu, mu leen di xam ne nag yëkkatiwuma kàddu en tant que premier ministre, waaye damaa yëkkati kàddu en tant que baay ak doom. Mu ñaaxaat leen ñoom itam, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ndawum Sénégal, wax leen bu baax a baax confiance bi nga xam ne placé na ko ci ndaw ñi, di leen xam ne nag ñoom la gën a am yaakaar ci mag ñi nga xam ne danoo lajji. Ay kàddu ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko foofale ca Mbour. Waaye nag lu yéeme itam daal di na koy wax, muy maanaam ab révolution, révolution bi nga xam ne mooy coppite gi Ousmane Sonko ak gouvernement di sàkku. Moom Ousmane Sonko mu leen di xam ne nag révolution du neex, maanaam dafay métti, waaye nag boo ko muñee muñ gu rafet nag dina yomb. Di leen xamal ni ñaaju ñu leen 10 at, laaju ñu leen 20 at ngir coppite mën a am. Balaa yàgg dara xëy na dinañu nemmeeku ak coppite bu baax a baax. Ba tey foofale ca Mbuur itam ñu daal di gis lu doy waar loo xam ne nag daal dina fay xew, muy ki nga xam ne moom mooy Azoura Fall. Moom Azoura Fall nga xam ne bokk na ci parti bi nga xam ne moom mooy Pastef les Patriotes. Moom Azoura Fall nga xam ne jamono ji ñuy waxee ak yéen, ñu doon xamal ne nag Azoura Fall dañ ko placé woon foofale ci hôpital psychiatrique, maanaam ngir wàllum wér gi yaramam. Hôpital psychiatrique bu Caaroy, foofu la Azoura Fall nekkoon. Waaye lu yéeme li ci xew rek mooy ni ki démb nag dañ koo gis foofale ca Mbour, muy ci semaine de la jeunesse bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko doon clôturer ni ki démb foofale ca Mbour. Li nu mel nag daal di jaaxal askan wi bu baax a baax, mooy naka la Azoura Fall mën a génnee foofale ca hôpital psychiatrique bi, ndax dafa wér waawam déet? Ndax gis nañu gannaaw bi nga xamee ne nag ab l'accident am na, te l'accident boobu moom Azoura Fall moo sooxe woon ko ba tax nit ñi sax bëggoon koo lancé, dañ koo yóbbu woon foofu la ci hôpital psychiatrique. Waaye boobu ba léegi kenn waxut nag àddu jëm ci li nga xam ne moom mooy évolution dossier, maanaam ndax Azoura tane na waawam déet. Boobu ba léegi nag amul benn communication boo xam ne def nañ ko ci. Lu yéeme mooy li tax ñu daal di koy bàyyi mu ñëw foofale ca li nga xam ne moom mooy stade bu Mbour. Lu bees daal dina feeñ ci médecin bi nga xam ne tegoon nañ ko loxo ni ki keroog bi muy jéem a génn foofale ci fii ci réew ma Sénégal. Ñu tegoon ko loxo foofale ca aéroport international bu Blaise Diagne, maanaam AIBD. Moom docteur M Guèye, gannaaw bi nga xamee nag jéem naa xaru, ndax nag wax nañ leen ko ni ki démb, jël na ay comprimé jéem ko naan, waaye nag ba loolu xewee dafa daal di xëm. Ba mu xamee nag ñu yóbbu ko fa nga xam ne moom mooy kër docteur, sowe nañ ko. Waaye bañ ko sowee ba noppi nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu way takk der yi, muy waa brigade de recherche bu Kër Massar, dañ koo daal di placé en garde à vue. Moom nag, ci fàttali rek, mu nekk ab médecin, ñu teg ko loxo moom ak yeneen ñaari suspect. Ñeneen ñaar ñi nag ñu jàpp leen ci lu jëm ci wàllum borom ñaari tur. Ci fàttali rek, moom médecin boobu dañoo njortu ne Dafa nekk en couple ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo, moom mi liggéeyee ci centre transfusion nationale sanguine. Moom M Guèye nag, fi mu toll nii daal dinañ koy placer sous mandat de dépôt. En revanche nag, ki nga xam ne ñoom mooy ñetteelu suspect bi nga xam ne nag mu ngi dëkk foofale ca Médina, ndax nee naa leen ñett lañ, waaye ñetteel bi nga xam ne moom foofa la dëkk ca Médina, jamono ji ñuy waxee yéen dañ ko placé sous contrôle judiciaire. Ki ko placé sous contrôle judiciaire nag di magistrat instructeur bi. Ki nga xam ne itam moom mooy agent technico commercial bi nga xam ne mu ngi liggéey foofale ca Sénélec bu Mbacké, muy agent Sénélec bu Mbacké, AD Ndiaye. Moom AD Ndiaye nag, fi mu toll nii dina teew ci kanamu juge d'instruction bu niki ay bés gii di ñëw, ndax nag dañoo daal di prolonger li nga xam ne moom mooy garde à vue am. Pour rappel rek, AD Ndiaye ñu ngi ko jàppoon, ñi nga xam ne ñoom ñooy brigade de recherche bu Touba, ñoom ñoo ko tegoon loxo ginnaaw bi nga xamee nag daal dinañu lëñ bët bu baax a baax li nga xam ne moom mooy téléphone ki nga xam ne moom mooy jàngkat bu siiw boobule di As Xatsida. Bu nu jógee ci loolu, dañuy wax ci liggéey bu ama am solo bi nga xam ne sunu way takk der yi daal di nañ koy def niki 31 ci weeru mars atum 2026 wii nu nekk, ba 6 heures du matin jotee. Ñoom policiers yi nga xam ne ñoo nekk ci antenne Diabougou, nga xam ne nag dañ leen a xamal ne am na benn ab waay wala nag ab patrouille boo xam ne rek dañ ko doon def, ca la ñu daal di tegee loxo ñu nga xam ne rek dañu doon def ay waay samba boy, waay sambaay boy lañu, ndax nag dañ doon utiliser wala dañ doon trafiquer ay produits chimiques yoo xam ne luñ koy jublu rek mooy maanaam orpaillage clandestin, maanaam defar or bi nga xam ne dañ koy defar waaye ci loo xam ne jaarut yoon, muy ay produits chimiques. Bañ leen jàppee nag, muy waa GMI ñi nga xam ne ñoom ñoo def liggéey bu ama ama solo boobu rek, bañ leen a tegee loxo, ñu fekk ñu yor lu toll ci 400 kilogrammes li nga xam ne moom mooy cyanure ak li nga xam ne moom mooy 250 grammes li nga xam ne moom mooy zinc, ay produits yoo xam ne ay produits hautement toxiques la, muy maanaam produit yoo xam ne mën naa am ay njeexital ci li nga xam ne nag moom mooy wér-gu-yaram. Ci fàttali rek, ba ñu séenee ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu way takk der yi, ñoom ñi nga xam ne dañoo yeboon mbir mi le foofale ca kaay la ñu bëggoon a yóbbu mbir mi, ndax ñu ngi nekkoon ci ab benn ab moto. Quatre moto la ñu yeboon, ñoom ñeent, ñoom ñooñu le, maanaam ñeenti moto daal lañu yeboon. Ba ñu gisee nag sunu way takk der yi, ñaar ci ñoom nag danoo daal di nàmm seen xël, maanaam daw ngir mën a rëcc. Waaye nag ñaar ci ñoom itam daal di nañ leen a teg loxo ak ñeenti moto ya nga xam ne rek moom moo nekkoon seen ab waruwaay. Ñeenti moto yooyu yëpp rek daal di nañ leen koy teg loxo. Enquête bi nag la mu wane nag mooy produit boobu nag dañ ko jëloon ngir yóbbu ko ci benn site d'exploitation clandestine bu nga xam ne nag dañuy yëngu ci wàllum defar or bi nekk foofale ca Dia Bougou ak Soreto, muy ab filière boo xam ne nag organiser nañ ko di nga xam ne nag mu ngi jógee foofale ca Mali, nga xam ne nag dañuy dugg ci réew ma Sénégal ci loo xam ne nag jaarut yoon. Bu nu jógee ci loolu itam, ñu daal di yër leneen ci li nga xam ne rek moom moo am, muy maanaam ñenn ñi nga xam ne itam dañuy def ay ñaawteef. Sunu way takk der yi defati ci liggéey bu ama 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 am solo, ndax nag daal di nañuy tegandi loxo wala daal di nañuy tas benn réseau boo xam ne nag dafay yëngu ci distribuer, maanaam di tasaare li nga xam ne moom mooy ñoll gi nga xam ne dañ koy tere, maanaam chanvre indien bi nga xam ne dañ koy tasaare diggante Caaroy, Kunun ak Géejawaay. Sunu way takk der yi nag, liggéey bi ñu door ko gannaaw ab renseignement bi nga xam ne nag jot nañ ko, muy ab benn woto boo xam ne nag dañ ko njortu ne oto boobu nag fi mu toll nii mën naa am day def ay luy lu ni mel, maanaam di transférer ay ñool ak lu ñuy lépp lu ñuy tere. Oto ba nag ñu jàpp ko foofale ca Thiaroye sur Mer, ci benn ab hôtel wala ci benn wetu hôtel de la ville. Ab dispositif de sécurité wala dispositif de surveillance ñoom la sunu way takk der yi daal di teg ngir mën a gis lu ni mel. Gannaaw bi nga xamee nekk xool nañu oto bi, xoolaat ko, ñu fekk ca lu toll ci 254 kilogrammes li nga xam ne moom mooy la ñuy tere, muy chanvre indien. Ak ba ñu wëyalee seen ab liggéey, ñu ngi xamal ne nag poursuite bi mu ngi am foofale ca Kunun. Kunun nag ñu jàppoon fa foofale benn ku jigéen. Moom ku jigéen gi nag mu yoroon juróom-ñetti colis. Bi nga xamee ne nag dem nañ ci li nga xam ne moom mooy këram, ñu fekk fa ay takkaay. Takkaay yi nag bañ ko xayma mu toll ci 1 million 500. Waaye itam cité Aliou Sow daal dinañ fay teg loxo. Cité Aliou Sow nag, ci fàttali, mu ngi foofale ca Géejawaay. Keneen ñu daal di koy jàpp, moom nag ñu fekk fa lu toll ci 3 millions, maanaam 3 millions ci sunuy koppar, ak benn acte administratif boo xam ne nag ab terrain la, mooy kayitu kër bu nekk foofale ca Hamo 3, ak yeneen i ay documents administratifs. Ñoom ñett ñooñu nga xam ne nag placé nañ leen sous garde à vue gannaaw bi nga xamee nag notifié nañ leen ne dañoo bëgg ab assistance, muy maanaam koo xam ne nag moom moo leen di layal. Fi mu toll nii, li ñu gàll ci seeni ndodd, muy maanaam bàkkaar yi ñu leen di toppee, mooy association de malfaiteurs, détention et trafic intérieur de drogue, ak li nga xam ne moom mooy complicité de trafic, ak li nga xam ne moom mooy blanchiment de capitaux. Dañuy daal di ndar képp ak li nga xam ne moom mooy xibaaru tàggat yaram ci combat bi nga xam ne mooy combat royal bi war a dox ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès. Combat bi fas yéenee am niki suba, incha Allah. Ki nga xam ne rek ñoom ñooy commissariat bu Dakar nag, muy commissaire bu police divisionnaire bi nga xam ne nag Mamadou Tendeng lay wuyoo, mi nga xam ne moom mooy njiital commissariat central bu Dakar, daal dina dalal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Alburax Production. Alburax Production nag fas yéenee tëgg bi lépp combat, muy combat bu fas yéenee neex, ndax gis nañ ñoom ñaar ku ci nekk rek yaa ngay tëkku sa morom naan ko maa fas yéenee am li nga xam ne moom mooy ndam. Daje boobu rek la ko tax a jóg rek moom mooy gën a ñoŋal, waaye itam gën a aaraat bu baax li nga xam ne moom mooy arène bi, ndax nag ab dispositif sécuritaire bu doy doy waar fas yéene nañ ko teg foofale ngir daal di mën a garanti ne combat bi dina nekk combat bu jaar yoon, waaye nag combat goo xam ne dina am ci ak dal, maanaam nag sécurité bi dina doy lool. Mbokk yi, fii la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi, jaajëfal leen, waaye jaajëfal Fatou Diop ak Fatou Ndaw ak Mor Diop, ñi nga xam ne ñoom ñoo faxe woon ci wàllub xarale gi. Jox leen dig daje altine, incha Allah, ci yeneen i xibaar.